Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Muxtaar Kébem Cheikh Saalih moo dellu si waat ci As-Samadiyya rek di gën a feddali ak cant ak ngërëm loo xam ne maa ko wax waxaale ko ñëpp, mu jëm ci Sëriñ Abdou Samad Mbakke Ibnu Cheikh Souhaïbou. Ngërëm leeg cant gi nag mi ngi aju ci salaatu ala nabi yi muy faral di joxe ci ay tëggin yu yaatoo yaatu te bari lool, jóge ci nit ñu baax ñu bari lool. Te Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon ne fa ayyama laazamta min di salawaat fa anta taxtawi bihi xayra silaat. Boo taxool ci julli yi rek, taxoo ko di ko def, da nga ci am ngën ji ay may. Sëriñ Tuubaa nag fa mu ko teg mooy id kullu waxidin min al musannifin baxrun yafuuru mawjuhu fi kulli xiin. Ku mu ca ña ko doon taalif, géej la guy fuur goo xam ne duusam wa day fuur waxtu wu nekk. Moo tax sëriñ bi indee ko ci tëggin yu yaatoo yaatu yu baree baree bare, te bu mu ci wax rek boo ko xoolee da nga naan xanaa bii laa doon seet. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci salaatu ala nabi lim ci wax nag moom doy na sëkk ku bëgg a jariñu nga tënku ci wax jooju te gëstu wax jooju te xam wax jooju nu mu toll ci yow. Sëriñ Tuubaa moo wax ci Masaalikul Jinaan ne amma salaatuna ala nabiyi Muhammadin xayri bani lu ayyi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'i al-fardi faltantabihi. Sëriñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji loo xam ne jàpp nga ca yow jaam bi ginnaaw boo joxee sa farata borom ba noppi. Farata kon li muy rëy rëy, salaatu ala nabi moo ca dollikuwaat ci dégere ci loo xam ne jaam bi war na koo saxal. Sëriñ Tuubaa yemu ci mu ne qad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna allatif bi annaha tugni an almurabbi li jadbihi alfata li qurbi alxibbi. Mu ne sunu sëriñ Cheikhuna Sanusi, yàlla na ko Yàlla yërëm gërëm ko, bind na ne salaatu ala nabi dana doy sax walif sëriñu aji yar, muy sëriñ buy yar. Li tax mu taxaw taxawaayu sëriñ buy yar moom salaatu ala nabi dafay ñoddi jaam bi di ko jegeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca xadiisam ba ne yawmal xiyaam kii ma gën a jege ca jataay ba mooy ki ëppoon lu muy julli ci man ci àdduna. Kon Cheikhuna Sanusi nee na salaatu ala nabi mën naa wuutu ab sëriñ buy yar cib taalibeem, ndax sëriñ buy yar cib taalibeem dafay ñoddi taalibe bi di koy jegeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu ala nabi am na degré boobu. Sëriñ Tuubaa waxaat ne wa hiya aydan tasturu al-uyuba wa yaxfiru llahu biha dunuba. Salaatu ala nabi day tax ñu suturaal la say ayib, te xam ku ne xam na ne ay ayib bu wuññi ko ci àdduna toroxtaange lu rëy la, te bu wuññi ko ci àllaaxira nag gën a rëyati. Moo tax kon salaatu ala nabi rëyam gim rëy dafay suturaal ay ayib, waaye itam sunu borom daf ciy joggi ba jéggal jaam bi ay bakkaaram. Wa annaha kal itqi fi l ajri kama taqdi xawaaij alladi lahantama. Mu ne salaatu ala nabi daa mel ne goreel cib yool, te ku nekk xam na ne goreel nit cib yool am na yoo xam ne ci lislaam yu rëy rëy la yoo xam ne bu ko nit ki toggoo la ko ci mën a génneel bokk na ca goreel ab jaam. Kon nag ki def dëli bu rëy bu fekkee goreel ab jaam mën na koo tax a am ñu jéggal ko, kon ki deful dara suñu borom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu yem ak moom ci goreel ab jaam, kon loolu pay gu rëy rëy la. Wa tuusilu al abda ila al jinaani gadan wa tadfau ani niiraani. Salaatu ala nabi day tax bu ëllëgee jaam bi salaatu ala nabi daf koy yóbbu ba aljanna, waaye itam dafay dox digganteem ak sawara, ndax yowmal xiyaam ñaar fa nekk, mucc ak texe. Mucc nag mooy sori sawara te dara xewagut, texe nag mooy tabbi àjjana.
Moo tax borom xam-xam yi ne bàyyi tere yi day tax a mucc, waaye def ndigal yi day tax a tabbi aljanna. Kon diggante mucc ak texe lu rëy rëy la. Mu ne salaatu ala nabi nag dafay tax a mucc, te it dafay tax a texe ca aljanna. Wa annaha tunawwiru alzawahira ala ittifaaqi alqawmi wassaraira. Salaatu ala nabi dafay leeral bittib jaam bi, boroom xam-xam yépp ci dëppoo, waaye dafay leeral it biir jaam bi. Nit ku ne biir ak bitti nga am, mbiir mbitti gi nag salaatu ala nabi day defar biir gi ba mu rafet, mu defar bitti ga itam ba mu taaru. Kon bari na nit koy gis nga gis ci moom jeexiiti leer, gis ci moom jeexiiti baax, taqoogum taqoo salaatu ala nabi la, ca yow la nga ca mën a gis, la ca biir nag moo ëpp. Wa annaha tuujibu yawma alxaqi shafaat almuxtaari xayri alxalqi. Salaatu ala nabi dafay waral bisub dëgg ba bu dikkee di yawmal qiyaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana jóg ramm ko daan julli ci moom. Salla wa sallama alayhi rabbu wal ali wa sahbi wa man yuhibbu sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ bi lim na njëriñ salaatu ala nabi mu bari lool, mujj ko tënk ci ne inna alladi xawat min al manaafici huna wa hanna faata jamaa al jaamici. Li nga xam ne salaatu ala nabi làq na ko ci ay njëriñ ci àdduna, làq ko ci ay njëriñ ci àllaaxira, faat na ki ko bëgg a dajale, ëpp na dajale, kenn mënu koo dajale ndax bari. Kon nag fa kullu man adaamaha fi kulli xiin fa innahu axada bil xabli al matin. Képp koo xam ne saxoo nga salaatu ala nabi ci jamono ju nekk, na nga xam ne yow daal jàpp nga ca buum ko dëgër ga. Jàpp ci buum nag baax na, waaye jàpp ci buum ko dëgër nag day dalum xel. Kon képp ku saxal salaatu ala nabi jamono ju nekk, na nga xam ne yow jàpp nga ca buumug Yàlla ga nga xam ne mooy alxablul matin, te mooy buum ga nga xam ne du firinciku, du rewenciku, du dagg. Kon mbokk yi, lii sëriñ Abdou Samad di def waxtu bu nekk muy génnee ay salawaat, guddi gu nekk mu yokkaat ca geneen bu ëllëgatee lam leen bëggal. Kon mi mooy yii sëriñ bi lim. Damaa jëlale ab taalibe sëriñ Tuubaa wax lii, waaye jullit bu nekk xanaa war ngaa soxla woo ëllëg yonent bi saa salaam ramm la, war ngaa soxla woo ëllëg jataay ba nga gën cee jege yonent bi, war ngaa soxla woo ëllëg sun borom nëbbal la say ayib fii ci àdduna, waaye wëlbatikuwaat nëbbal la ko ca àllaaxira. Yii soxla nag ku ko am war ngaa taxaw salaatu ala nabi. Mbokk yi, moo tax ñiy dox naan salaatu ala nabi nangam, damaa defe ne ñooñu ñoom sun borom dafa dindi ci ñoom tawfiq. Waaye salaatu ala nabi li muy jëriñ ab jaam, bu ko ab jaam xamoon, luñ ko ca jox du doy. Definoo nag mooy saa yoo jullee ci yonent bi salaa salaam, yonent bi dana julli ci yow. Suñ ko wax na ko ci beneen téere, boo ci jullee 10 mu julli ci yow 100, boo ci jullee benn mu julli ci yow 10. Bu dee ajjumaa nag boroom xam-xam yi nee nañ moom day jot julli gi ci sa gémmiñ, mu dugg ci noppam, mu daal di lay delloowaat julli gi ci gémmiñam. Yeneen bis yi yëpp yi ci des yëpp nag malaayika koy wax ne ko diw sàngam ca dëkk sàngam di doomi diw sàngam ak diw sàngam julli na ci yow. Yonent bi saa sallam ne ko diw sàngam ca dëkk sàngam di doomi diw sàngam ak diw sàngam ne ko julli naa ci moom. Kon mbokk yi, lii njariñ mënu koo féete kaw. Ñi nga xam ne nag suñu borom taw féexalu leen, da nga gis ñoom ñu ci wax wax yu baree bari, waaye nag lay musal nit moom bu koy wut wut a déglu ku koy yàqal. Seen mbokk seen xarit Muxtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo ñëwoon di santaat sëñ Abdou Samad ci taxawaay yi nga xam ne maa ngi ci santale kumoo kumu, ndax ab adresse am bokk na ci mooy kiy joxe julli yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.